Dal leen ak jàmm ci AGT News, chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor. Abonné leen ngir dara bañ leen a raw.
AGT News.
Bisimila, daleen ak jàmm ci AGT News. Xibaar yu bari la yéene kaay yitte woo àjjuma ak tey ji, 9 fan weeru mai atum 2025. L'Observateur xëy ci bor bi ñu ne état bu Sénégal daf ko amee li banque te ñu nëbboon ko, muy dette bancaire cachée. Journal bi xabaar ñu ne 63 compte, maanaam 63 compte, DIC pisté na ko. Yéene kaay groupe Futurs Médias bi dolli ci ne compte yooya ay téeméeri téeméeri milliards lañ ca doon def, te bañ koy ubbi amuñu ca autorisation wu état, amul it fenn fu nu ko waxee ci budget Sénégal. Yéene kaay bi ne compte yooya wàññi nañ ci 8 ca BGFI, 7 ca NSIA, 7 ca Ecobank, 6 ca BASN, 6 it ca SGS, 5 it ca BOA, 4 ca BIS, 4 it ca CDS, 3 ca CBAO, 3 ca Bridge, 1 ca UBA. Benn compte it lañu gis ca LBO, niki Coris Bank, FBN Bank ak BDK, BNDE, naka noona BRM ak BSIC. Yéene kaay bi ne directeur yi banque yooye yépp nag enquêteur yu dikki déglu nañu leen ngir xam naka la ñu ubbee yooyele compte, waaye itam alalu réew mañ fa doon def naka la ñu ko doon jëfandikoo. Sanu Jonn mi fi ne compte 1000 milliards bi Macky Sall ko moom, Les Échos ne Macky moomaa ngi koy rëbb ndax ab sommation interpellative lañu ko bëgg a jébbal. Waaye Les Échos nee na huissier ba daf koo woo ba tàyyi jotu ko, demit këram fekk ko fa. Mbiri Sanu Jonn mooma tuumaal Macky Sall ne compte 1000 milliards bi mooy borom. Pape Malick Ndour ca yàbbi dëggam ca L'Observateur, waxit ci référé Cour des comptes ak convocation wu Amadou Sall ibnu Macky Sall. Les Échos sax di ñu xamal ne Ndeye Seynabou Ndiaye mi ñu boolee tudd ci mbiram Amadou Sall mooma yóbbu nanu ko kaso démb, waaye lépp lu nu ko tuumaal journal bi ne daf ko weddi, teewut mandat de dépôt nanu ko, kaso la fanaan bi. Yéenekaay bi ne ka mu tuumaal mooy Moustapha Ndiaye notaire ak benn ci ay associé wa, maanaam kum lëkkalaloon di liggéey. Nee na itam signature am dañu ko imité, maanaam dañ ko toppandoo, dàqul it porté plainte ña def loola. Libération ne waaye taxut mu génn ca, ndax moom gérante Wuduru Sall bi yóbbu nanu ko kaso. Yéenekaay bi ne dafa bokk ci ñi rapportu CENTIF bi njortu ne danoo taq ci mbiram 125 milliards. Moom Ndeye Seynabou Ndiaye, Libération ne liñ koy toppee mooy association de malfaiteurs et complicité d'escroquerie portant sur 31 milliards, maanaam tëgg wëndeel ak luubal ju toll ci 31 milliards. Ñu des ak Libération moom di ñu xamal ne parquet financier ma ngay rëbb 1 milliard bu teg 300 million ak 66 goo xam ne yéenekaay bi ne kaddu gu teey xel la diggante Poste Finance ak Sarvi. Journal bi ne ndax gannaaw xeex bu yàgg ci wàllu yoon am sax luy tolloog 10 at, Sarvi SA ak SAGEF dañu leen a condamné woon atum 2021, ñu waroon na fay Poste Finance 1 milliard bu teg 300 million ak wecc, boole ci it hypothèque bu ñu daganal ci 10 immeuble ak benn yu Sarvi moom. Journal bi ne waaye li ëlëm parquet financier mooy Poste bi mu nekkee ci ay jafe-jafe koppar yu taratar ca la daal di xaatim ci lu mu amul ndigalal conseil d'administration bi ab protocole bu dox digganteem ak Sarvi boo xam ni daanaka dafa effacé condamnation bi, effacé it hypothèque ba ñu def ca Sarvi. Yéenekaay bi ne li waral Mouhamadou Diaité mi nekkoon directeur général Poste, Abdoul Aziz Diallo mi nekkoon directeur Poste Finance ak Amadou Diagne mi ne woon PCA Sarvi yépp dig déglu na leen. Keneen ku nu déglu ba yóbbu ko kaso, yéenekaay booba ne mooy Khady Thiam bu Dabish Pro. Journal bi ne dafa am ñu bokkoon ci tontinu iPhone bi mu sos, gannaaw ba ñu teggee nangootunoo fay nag mu fësal seeni photo, fësal it seeni numéro téléphone, ca la ñu ko teg loxo ba mandat de dépôt ko. Yéenekaay bi ne waaye xamal na enquêteurs yi ne ñooña bokkoon ci tontinu iPhone booba, maanaam nattub iPhone bi, xaatimoon naak ñoom contrat boo xam ne bokkoon na ca ponk ya boo fayut dañuy fësal sa photo, fësal sa numéro téléphone. Kenn ci soxna yi bokkoon ca booba leb natt ne loola xaw ma ko woon, ndax lii li mu ma jural mooy am na ci yenn saay-saay yu jël sama numéro di ma proposé naka sudul noona. Boole ci it mu ne jëkkëram da koo mere ba tuddatu ko. Ismaïla Madior Fall mi entrepreneur bi di Cheikh Gueye tuumaal ne daf koo géree 50 million, yéene kaay bi di Laas ma ngay indi leeral ci dossier booba. Yëgal ñu it ne démb Assemblée nationale mujjee naa woote mise en accusation wu Ismaïla Madior Fall mooma ba ñu jël dogalu yóbbu ko ca kanamu Haute Cour de justice. Journal booba ak yeneen ne du moom dong, ndax yeneen ñeenti ministre yi danañu leen fa yóbbu. Source a tuddee juróomi ministre yooye le cinq majeur. Yéene kaay bi ne livré nañu leen démb Haute Cour de justice. Point Actu ne l'Assemblée nationale passe à l'acte. Yéene kaay bi ne Ismaïla Madior Fall, Mansour Faye, Sophie Gladima, Ndeye Saly Diop ak Moustapha Diop Haute Cour de justice lañu jëm. Ëttu attekaay booba sax maître Aïssata Tall Sall ngay sàkku ñu réfléchir ci xalaat ci ni muy doxee. Maître Abdoulaye Tall ne lii daray règlement de compte newu ci, amul it justice des vainqueurs, maanaam du ne Pastef daa falu rek di fayu ci ay wujjëm ci wàllu politique. Tafsir Thioye moom la muy sàkku ca juge yi mooy ñu ànd ak objectivité, doxal yoon te bañ a parparloo. Abbas Fall di dàq bépp xalaatu bëgg a gaawantu tëj seeni wujj ci wàllu politique. L'info ne waaye teewul de minorité bi moom règlement de compte dong moo ko.
Xeeñ ci dossier juróomi ministre yooyu ñu yóbbu ca Haute Cour de justice. Ñoom juróomi ministre yooyu it la Réew mi Quotidien fësal ci xëtam gu njëkk ne Haute Cour de justice la ñuy mujjee dem. Vox Populi moom naan 2005 lañu gëj a yóbbuy ministre ca Haute Cour de justice. Yéene kaay bi ne at mooma Idrissa Seck lañu fa yóbbu woon di ko àtte ci mbiram chantier Thiès. Journal bi ne démb nag li amoon Assemblée nationale di résolution mise en accusation yi daa meloon ni réquisitoire à charge, ndax yéene kaay bi ne lépp lu ñu fa wax daa taqal juróomi ministre yooya. Premier ministre waxtu woowa, yéene kaay bi ne ma nga doon lancé PAVIE 2, jubluwaay bi di fexe ba jigéen ñeeg ndaw ñi gën a suqaliku ci wàllu koom. Le Soleil it dellusi ci lancement wu PAVIE 2 booba Ousmane Sonko amal démb, ne xëyum jigéen ñeeg ndaw ñee ko tax a jóg. Yoor yoor bi yeggee ñu kàddu yim yëkkati ca lancement wu PAVIE 2 booba démb, moom Ousmane Sonko ca xëtu booba lépp yéene kaay ma nga naan: "Le Sénégal de demain se construira avec les idées, l'audace et la rigueur de sa jeunesse." Joxe noona cër ndaw ñi ci Sénégalu ëllëg gi. Yéene kaay bi ne 107 milliards yu teg 200 millions lañu fas yéene génne def ko ci PAVIE 2 booba. Waral Source A ne démb kay ay milliards yu bari ak i tagg ñoo taw ci lancement wu PAVIE 2 bi. Premier ministre Ousmane Sonko ma doon jiite xew-xew ba, yéene kaay bi ne taggee na nu ne Aïda Mbodj, rafetlu taxawaayam, rafetlu itam ni mu jegee ñiy sàkku financement. Journal bi ne saalu Grand Théâtre ba xew-xew ba daan amee dafa fees bay tuur, boole ci luy tolloog junniy nit ña nga doon buuxante ca chapiteau ya ngir fekkee lancement wu PAVIE 2 booba. Ñi narta fekkee dialogue politique bi ndax jàpp ne amut njariñ, amut it luñ fay def. Serigne Mbacke Ndiaye ca Point Actu ma nga leen di yedd naan politique de la chaise vide mësta lijjanti dara, maanaam boy ko te ñàkk teew amut genn njariñ. Ma ngay fàttali dossier yu tàng jër yu mu jota lijjanti moom dox ca tànki jàmm te dialogue mujjee koo saafara. Mu tudd ca mbiram Idrissa Seck, Jean Paul Dias, mbiram Tanor Dieng ma bëggoon a plainte Moustapha Niasse ak Dansokho. Kon Serigne Mbacke Ndiaye ci tënk ne dialogue moom ci la lépp yi mujj te dialogue lu mënta ñàkk la. Waaye dialogue bii président Bassirou Diomaye Faye woote 28 weeru mai, Tribune ngay laaj ndax moom ak Ousmane Sonko dañ caa wuute xalaat. Yéenekaay bi ne ndax gannaaw ba président Bassirou Diomaye Faye waxee dialogue bi jaay ko ba ñu bari tàmbali koo jënd, Ousmane Sonko démb ca Grand Théâtre la toog ne réew mi amul problème politique, amul it problème sociétal, kon lu fi jar waxtaan? Yéenekaay bi ne daa mel ni Ousmane Sonko jàpp na ne amu fi. Église bi am na pape bu bees muy Léon XIV. Le Quotidien moom la xëyee ne un Saint-Siège au Vatican. Yéenekaay bi ne ci wéyal liggéeyu pape François la taxaw. Abbé Théodore Mendy ca booba lépp journal naan donn na église boo xam ne bari nay défi yu taxaw ci kanamam mu war koo lijjanti. Walf Quotidien fësal pape Léon XIV mooma ca xëtam gu njëkk ne mooy pape bu bees bi. Yéenekaay bi ne guléet nag États-Unis di am pape. Sud Quotidien it ne guléet Amérique di am pape ci Robert Francis Prévost mooma ñu tabb démb mu wuutu pape François mi génn àdduna ay bés bi nu weesu. Enquête waxtu woowa naan ñu ñaari nit génn nañu àdduna ci immeuble bi màbb Ngor démb. Yéenekaay bi yeggee ñu li njëkk a feeñ ci enquête ub immeuble juróomi étage booba màbb démb boori 10 heures, tiital ñu bari ñene woon ca bërëb. Ñaar ñooña faatu nag, yéenekaay bi ne ñu ngi leen génnee ci suufu xeer yi. Am na keneen kun fa génne waaye dese nag bakkan, sapeur pompier yi rawale ko. Journal bi ne boori fajar 6 heures 15 ca la gérant wu supermarché ba ne ca rez-de-chaussée gis ay fissure. L'Observateur ne ña ñàkk seen bakkan ci musiba mbàbba kumba jooja def nañu 12 waxtu ci suufu xeer yi, muy benn doomu Sénégal ak benn franco algérien. Journal bi dellu si waat ci ni ñu lijjantee moomale mbir, ñoom spécialiste bâtiment yi nga xam ne indi nañu sax ay xaj yu doon xencu, ay drone de reconnaissance. Yéenekaay bi ne bëccëg bu tàng jër kay la Ngor dundu démb. Vox Populi ne li ñu njortu ne nag moo jur musiba jooja mooy terrain ba ñu dendal dafa am ay liggéey yuñ fa doon def, gas fa it pax mu xóot xóot, loola indi boobale bâtiment màbb. Gayndey Sénégal beach soccer moom, Réew mi Quotidien ne quart de finale mondial bi ñu doon jongante démb ñoo ca am ndam, loola yóbbu leen ca demi-finale yi. Record ne Sénégal kay coup double la def démb, maanaam ñaari ndam la am bu weesoo mondial beach soccer ba gaynde ya dem demi-finale. Yéenekaay bi ne CAN U20 it Sénégal def na ca jaloore ndax qualifié na quart de finale ba war a jonganteeg Nigéria. CIO waxtu woowa ca yéenekaay yu bari ma ngay xamle mbégteem ci liggéey yi ni muy doxee ak xel mu dal mi mu ci am, gëm ne lépp dina sotti fii ak JOJ Dakar 2026 yi tàmbali. Ñun foofa la ñuy jeexale, ñaanal leen kenn dal ak jàmm, dig daje ëllëg incha Allah.
AGT News.
Nga ni sa karaw dafay wow, di ruus wala nga bëgg tàggoo ak leel, Cosmétique Bio by Karinature indil na la crème 100% bio, ñu defari ko ak ay produits yu naturel. Façon karaw bu nekk mën na ko utiliser. Yow mi ci bëgg nag, wooteel gaaw ci 77 588 94 80 wala nga woote ci 76 776 85 96. Ak Karinature daal, problème mu karaw jeex na ci mim réew.